Kilifa gi ni ko: yow da ngaa ñëw, ñu ne la ndaw si moo la tuumaal, nee na nangam, nga muuñ. Lu tax nga muuñ? Mu ni: parce que xam naa ni rek sama ñaanu yaay ga moo ma dal, ndax ñëw na di ma seet, ma waroon koo wuyu, mu mer ba dellu, waaye lam ma ñaanaloon mooy bala ngaa dee Yàlla na la jigéen fitna. Fitna googu moo ñëw. Mbokk yi, xissa la boo xam ni bu yéeme la, lu bëree bëri lañ ci mën a jàngi. Bokk na ca mooy waajur du lu tuuti. Gis nga, ku Yàlla dimbali ba nga dund ak say ñaari waajur wala kenn ci ñoom, nga koy sàggane ba ñu dem, yow perte nga lu bëree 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 bëri. Waajur dafa foor. Waajur, toppatoo waajur moo gën a foor jaamu Yàlla boo xam ne naafila la. Waxuma nag farata, mais boo jugee ci juróomi julli farata yi, nga doon julli guddi, dem toppatoo say waajur moo ko ëpp solo. Kon waxatuma kon kay gëdd waajuram, waxatuma kon kay sànni loxo ay waajuram, waxatuma tey kay tongoog waajuram, waxatuma tey kay gëne la waajuram ak kaneen wala ñeneen. Yàlla nee na: wa qada rabbuka an laa taabudu illa iyyah. Lu mu ca teg? Wa bil walidayni ihsaana. Ginnaaw moom nee na say ñaari waajur. Kon du lu tuuti. Yàlla daf ñoo dénk sax ñu rafetal jëmale ci suñuy ñaari waajur. Wa wassayna al insana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Yàlla nee na maa ngi leen di conseiller ci seeni ñaari waajur, parce que buñ kontaanee ba ñaanal la, wallahi mën ngaa rëcc ci àdduna ak àllaaxira. Say waajur ñuy kontaan ci yow di la ñaanal moo gën ay millions yooyu génne dem di raam di ko joxe sëriñ. Bu la sa yaay wala sa waajur waxee nga ne ko ëf génn, doo ko jox dara, dem joxe ko kaneen, yaa ngi sànni sa àll. Sa waajur kontaan ci yow, ñaanal la, amul lu ko féete kaw. Waaye ñu mere la, ñaan la Yàlla, musiba la. Bari na ñuy sonn lool waaye duñ am benn résultat. Bari na ñoo xam ni mënoon nañoo bañ a sonn ci àdduna, te coono ya la leen ci jur, la leen ko jural mooy tàngal gu ñu tàngal seen xolu waajur. Kon mbokk yi, ku ci am waajur te faatoogul, na góorgóorlu.